Mu mel ni yow da nga rangé woon say bagage ba pare fas yéene dem, ñi far reporté ndogal bi ni mel, lan la def ci yow?
Waaw, nouvelle mbégte la rek, loolu dara. Xam nga nguur kenn du xeex ak moom. Comme ñaan ko ñaan mu bañ, ñu ñaan ñaan mu bañ. Bon, da ngay ranger say bagage, say doyloo Yàlla rek. Comme Yàlla dogal na ne may ni liñ ko ñaanoon, sant Yàlla. Balaa boobu nag ñu fexe gisante ak moom, waxtaan ak moom, parce que maa ngi jàllale message aussi pour mu xam ne soxla nañ ko. Ministre bi soxla nañ ko ay rencontre avant Tabaski bi, soxla nañ ko. Bu Tabaski bi desee ay jours, soxla nañ ko pour waxtaan ak moom. Parce que duñ xaar ba li ñu daloon fee dañu dalaat, bàyyi ba dernier moment. Comme ni mu ko waxee noonu, kenn contesté wu ko. Am na ñu ko wax na ko, nee na gars yi dañ ko bàyyi ci biir, bàyyi dernière minute wala ñu koy woo, dañ koy envoyé message naa ko duñ ñëw pour rencontrer ak yooyu. Donc ñun nag soxla nañ ko, xaw ma nag fan buntu lañ mën a jaar ba mën koo gis, waxtaan ak moom avant Tabaski bi.
Waa di sant Serigne Touba rek, ndaxte ñun ay murid lañu, ay jullit lañu. Ah, sunu àdduna sëpp danoo jël nattu woddoo ko, ndax Sëñ Touba mi nu gëm daj na lu ne ci àdduna fii ci Ndakaaru. Ñun ñu di ay murid, danoo war lu nattu rëy rëy nan ko lamboo.
Kon xol yi féex na léegi.
Waa, xol yi feex na, ndax ñun suñuy xol Sëñ Touba ci ne day dalal sunu xel ci waxtu bu ne. Te it lii am ni du nu bett.
Lan moo tax bettu leen?
Waaw, mooy dund bu jeexagul na nga ci xaar lu ne. Bu nu ñëwee di investir sunu alal pour terale moo tax, waaye pas pour yàq.
Waaw, dañuy xam ne ñun kon si askan bi lañ bokk. Xam nga commerçant moom, damaa jàpp ne yaayam rek ko bëgg ak papaam, ñi ko bëgg bariwut. Mais xam nañ ne instant yi nag, monsieur le président sànq wax naa ko si ngoon ne ko ñun sa askan lañ bokk. Parce que xam nga ñun commerce xaaj bi yëpp ay ndongo daara lañ. Commerce moom métier ndongo daara la, te ñun dañoo nekk daara ja jàng, état dimbaliwuñu. Ñun ñu pare jàng, état dimbaliwuñu. Ñu ambulant, état dimbaliwuñu. Ñu pare ambulant ba am li ñu am, samp suñu place, état xëy bëgg kaa yàq. Kon nag boobaa ñun day mel ñu bokk ñu si askan bi.
Lii moom, wax dëgg Yàlla moom, man annulé bi, xam nga lan laa bëgg. Man njiit yi nga xam ne nii ñun ñoo leen fal, ñoom ñoo taxawoon laaj ñu dëkk bi, ñu jox leen ko. Ñoom ñoo war a taxaw xam ne tamit ñun seeni frère lañ, seeni mbokk lañ, seeni dëkkandoo lañ. Fii nii defuñu fi lu aay. Fii xëy liggéey lañ fii def, tëjaat place yi, dem ñibbi. Te lii nii ñu nekk nii, ñoom utaluñ ñu ko, ñun ñoo ko utal suñu bopp. Ñoom ñoo ñu diggoon ay liggéey, utaluñ ñu liggéey. Ñun lii ñoo ko xeexal suñu bopp.
Waaw, dina def ci ñun kontante ak xel mu dal, parce que tamit loolu lañ doon xaar, ndax ginnaaw ñoom waxu ñoo woon ñoon ak ñun wax ju leer joo xamante ne nii mën nañ ci téye wala ñu jàpp ci. Moo tax tey bu ñu defee lii, dañuy xam ne tamit lii moo mën a nekk, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ñun ñëpp ay ndaw lañu, dañoo nekk fii di daan suñu doole, di jéem a xool lan mooy avancer réew mi, ñu ciy participer. Parce que Sandaga koo fi gis mu yor fi cantine, mu ngi def ci réew mi, ndax ñu ngi fay ay juuti, di fay ay patente, di tamit di jàppale ay nit, di dimbale tamit ay nit.
Est-ce que pare ngeen kun ko après 2 jours après Tabaski ngeen dem, ndax décision bi ni mel arrangé na leen?
Waa, su fekkee waxi gor la, bu fekkee ñun dañ ko teg ci këyit, ñu wax ñu nungu, ñoom ñu nungu, ñu signé, bu bis baa ci kàttanu Yàlla dañ koy def.
Kun daal kun pare ngeen dem après Tabaski.
Bu tegoo ci këyit, ndaxte nag loo gis ci àdduna yi kàddu la rek. Bu fekkee kilifa yi nu jiital te gëm leen, ñu dem waxtaan ban juboo ci ay kàddu, ñu signé ne d'accord nañ ci loolu, ndaxte nit boo ko jiitalee da nga koy wóolu. Buñ joxee seen kàddu, ñoom commerçant yi di suñuy njiit, ñun ñu ndaw ñii, lu ñooñu wax rek moom la ñuy wax.
Non, ku sant bañ sañ a nangu, ku sant bañ sañ a nangu.
Kun pare ngeen dem après.
Moo tax ma ne ñu ngi sant président, di sant ministre Aly Ngouille Ndiaye, di sant ministre Abdou Karim Fofana, di sant préfet, di sant ak grand serigne de Dakar yi ñi nekkoon ci suuf di dox. Am na ñu bëri sonn nañ si trop te feeñ ñu si, mais ñu ngi leen sant bu baax, xam ne ñoom yëg nañ ne ñun si seen famille lañ bokk.
Non, ministre bi moom ci wàllu boppam xam na ne mbooloo mi mu gis kii nii du yoon mu leen di bàyyi ñuy semer, parce que fii nii ci boppam mbooloo mu toll nii nii lu mat ay junni junni nit, ay jeunes yor ay kër, yor nekk ay père de famille, moom xam na ne carrément da leen war a bàyyi ñu liggéey. Li mu war a defar nag, kenn bàyyi kenn terew ko mu defar ko, mais am na côté boo xam ne nii concerné wu leen ay lu baree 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 bare, mënoon na leen bàyyi ñooñu liggéey.
Waaw, 2 fan après Tabaski, parce que tamit ñun ñu ngi leen di xaar ñu ñëw recensé ñu, wax ñu lu leer, teg ñu ci ay conditions yu baax, te loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Ñun ministre bi dañ koy gërëm, di ko sant, di gërëm président, di gërëm Aly Ngouille Ndiaye mi fi teew sànq, parce que xam na ni Sandaga li mu fi fekk nii, ay borom xel ñoo fi ne, ay borom daraja ñoo fi ne, ay nit yu ay jeunes yu gëm seen bopp ak ay mag yoo xamante ne nii ñu nekk fi ñu war a nekk la.
Tey ku ci mel ni ministre de l'urbanisme di Abdou Karim Fofana, yaakaar naa ni tey lii nii mu programme pour def, waa Dakar dañ ko soxla, parce que tey ku xool Sandaga gis nu mu mel, nga xam ne tey fu nit ñi war a jaar foofu loolu la nit ñi di occuper, te loolu c'est pas normal. Les gens, ils ont besoin am trottoir bi nga xamante ne mën nañ fa di dox, mën nañ fi di dox. Te lii ministre bëgg def, ñëpp dañ ci d'accord. Commerçant yi sax ñoom seen bopp bëgg nañ ko. Ñi nga xamante ne tamit ñi ngi dëkk fii nii biir Plateau soxla nañ loolu, parce que tamit dëkkuwaay da nga war a am nekk fi nga xamante ne di nga mën a am aération. Ak tabaski bi nii di ñëw, ñu gis ni tey commerçant yi ñu ngi jaay, xam nga ay père de famille lañ ñoom tamit. Peut-être que ni dem nañ ba tey ñu changé ko ngir may leen fii ak tabaski bi ñu mën a jaay, tabaski bi bu jeexee ñu mën a liggéey seen liggéey.